Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Wax ci dem ak Papito Kara bi nga xamante ne bi dafa mel ni askanu Sénégal mënu gunoo fàtte woowu la tiis, ndax itam lu métti la. Te itam Papito Kara ñëpp ko jooy Sénégal, daanaka ku ci nekk rek yaa ngi yëkkati ay seede jëmale ko ci ndawal journaliste boobu nga xamante ne bi dencoon nañ ko 6 mois, te itam ba mu génnee doon rawale ji boppam ca Espagne, ca la des ca ndox ma. Moom Papito Kara, adduna bi yëpp ko jaal. Ki ko mujjee jaal di Juan Branco, avocat Ousmane Sonko. Moom itam day la mu wax rek mooy ab détenu politique la woon boo xamante ni dañu ko jàppoon sans raison ba ñu ko génnee, muy rawale ji boppam ca Espagne, ca la des ca ndox ma, te itam ab sedd ko rey. Famille Papito Kara ñoom itam wax nañu, ay frère am, soxnaam, ku ci nekk rek tristesse gi nga xamante ni waxtu bi la tembe yaa ngi koy dund. Papito Kara dëgg-dëgg aw naqara ku tiis dëgg la fi bàyyi. Te itam la ca gën a metti mooy ñoom day seenum néew ba fii ñuy wax ak yéen teguñu ko bët, ndax Papito Kara ba mu génnee àdduna ca ndox ma la ñu ko sànni. Lii lee di mbir moo xamante ni bi moo gën a mettil yëf. Jóge ci moomu la mbir, wax ca mbir ma nga xamante ni moo xewoon ca Kaolack ndangaan bërki démb, di góor jigéen ba nga xamante ni Cheikh Fall lay wuyoo, dañu sulli ko ba mu amee 3 fan ci bàmmeel ba noppi itam taal ko ci Kaolack ndangaan. Mbir ma day dafa mel ni xale ya ba ñu noppee ci taal Cheikh Fall, dañoo egg rek kër ga nga xamante ni bi moo ko moomaloon boppam, te itam fa la dëkkoon, dañu koo salfaañe, yàqate ko, def ko nu ñaawa ñaawa ñaaw. Ci de procureur moom nag ma ngay autosaisir rek ca mbir ma. Nee na de mbir ma nga xamante ni bii xale yi Kaolack ndangaan yi def nañu ko, maanaam daal di lakk néew ba noppi itam salfaañe këram, képp koo xam ne sab loxo laale nga ci day dinañ la jàpp te itam daañ la tegaat ci yoon. Kaolack ndangaan fi mu nekk nii, mbir ma ba mu weesoog léegi daanaka 3 fan rek lañ ci teg, ñu tàmbali di dugg ay kër di jàpp xale yi yóbbu ndungu si. Wax ci leneen, coow la nga xamante ne bi coowal nduureen la diggante Binouche ak ki nga xamante ne bi moo di Zeyna Ndour. Binouche di doomi Abi Ndour, Zeyna Ndour di doomi Viviane Chidid. Ñoom day seenu coow daanaka seen yaay dañ cee mujjee dugg, Abi Ndour mujjee na dugg ci coow li. Xit nag coow la nga xamante ne bi Binouche ma ngi koy am ak ki nga xamante ne bi moo di Zeyna Ndour, nit ñi di wax naan ñoom ñaar ñoo jote, ñeneen ñi di wax naan ki taal coow li dëgg-dëgg xam bu matt mi ba coow li tàkk moo di engagé. Engagé di ab tiktokeur boo xamante ne bi ci Sénégal la nekk, ci réew mi di def comédie. Keroog ba mu yëkkatee ay kàddu di ñaawal ak a tooñ ki nga xamante ni bi moo di Aby Ndour, te itam fekkoon na mu jógee ci soirée Viviane Chidid, ñu bari nee nañu wax ji day dëgg-dëgg foofa la jógee. Moom moomu di engagé day moo taal coow li, te itam moo merloo Aby Ndour, moo merloo Aby Ndour. Lii le daal moo metti Aby Ndour. Aby Ndour tàmbale yëkkati ay kàddu, waaye nag ba muy wax ak Adamo ma ngi koy jox ay révélation yu bari, naan ko ñi ngi may envoyé ay message, te itam ay message privé lañ may envoyé, message yañ may envoyé ñi ngi ciy tudd sa tur. Binouche ak Aby Ndour daanaka bërki démb, démb ak tey, ku ci nekk réseaux sociaux yi ñu ngi leen di waxtaane naan coow li day nan la ñuy fexee ba mu fay, ndax it nag la linge sale se lave en famille. Te itam coowal nduureen la warta génn nduureen, ndax Youssou Madjiguène day le roi du mbalax kenn mësu ko dégg ci détail yu ni mel. Waaye coow li nag ak lu mu mën di bari bari ba léegi pat pataara ak Viviane mën nañu koo nemmee ko. Viviane Chidid kenn dégg ko mu yëy yàbbi ca mbir ma. Wax ci Mia Guissé mi génnee clip ab Lonkotina. Mia Guissé day ñu ngi ko gis teaser bi nga xamante ni bi njëkkoon na koo génne, mu nekk teaser bu rafet boo xamante ni bi sénégalais ñëpp doon apprécier. Waaye clip ba ba mu génnee itam sénégalais gën nañoo apprécier ci clip bu nice, clip boo xamante ni bi am na qualité, waaye itam togg nañu ko togg goo xamante togg gu mucc ci ayib la, ba pare itam son ba am qualité, neex sénégalais yi. Li la Mia Guissé di defati. Mia Guissé keroog ba muy waajal la nga xamante ni bi moo ngi ko doon waajal di clip ab Lonkotina ba noppi itam téye en haleine réseaux sociaux yi, ku ci nekk naan day waajal, dafa amaat jeneen jëkkëram, am dafa am koo xamante ni bi nobaat na ko. Li wétte wóor mooy Mia Guissé ab clip dëgg la doon wàcc. Keneen ki dafa buzz, te itam ab buzzam ki ko ci dal moo di Jimboori di jabari Ngaaka Blindé Fatel Sawde. Buzz ba nga xamante ni bi bad buzz la woon diggante moom ak ka nga xamante ni bii rek moo di ndawas naar sa nga xamante ni bi moo ko doon accusé naan ko dangaa def chirurgie ba noppi fayoo. Ka génn di ca taakale moo di Jimboori. Jimboori nee na Fatel Saw yëfi dof dëgg la def, yëfi Ngaaka képp la jabari Ngaaka Blindé def, ndax it nag loolu yi amul benn sens te itam amul benn njariñ. Fatel wayoo wayaanu sa jëkkëray way, ana lan ngay créer bad buzz? Wax ci keneen koo xamante ne bii gis nañu ko mu defi photo jongoma ba noppi itam sañ ci def VIP ak classe dugal ci internet, mu di Mado Diaw. Mado Diaw animatrice bi nga xamante ni bii ràññee nañu ko ci TFM muy def feu et flamme. Wax.
Ci TFM ba tey, wax ci mariage bu Amina Poté. Amina Poté ak Malick Fall, ñoom day dañoo nari marié. Kañ la ñuy marié? Ñu ne dimanche ji di ñëw, diggante Amina Poté ak Malick Fall. En tout cas ñoom ñaar day kenn yëgul woon seenu nobanteeg seenu bëggante, waaye daal xëy nañu ñu annoncé ñu li nga xamante ni bi mooy seenu mariage dimanche prochain. Malick Fall nag ab Sénégalais la boo xamante ni bi doomi Ndar géej la, waaye ma ngay dund ca diwaanu Amérique. Lii lay di ab mariage boo xamante ni bi ki koy waajal rek moo di Amina Poté. Amina Poté nag, ginnaaw ay mariage yoo xamante ni bi def na ko te itam Yàlla wedd, ma ngay waajalaat mariage boo xamante ni bi Sénégalais yi ku ci nekk rek yaa ngi koy xaar ak impatience. Wax ci combat Modou Lo ak Ama Baldé mi nga xamante ni bi fi mu nekk nii Sénégalais moom la ñuy xaar, mu di dimanche ji nuy seenu. Modou Lo, Ama Baldé ne ku ci nekk def nga sab open press ba noppi, rassuré say fans ba noppi itam bàkku taxaw dëgg-dëgg ne ndam li ci yow lay ñibbisi. Kii di Modou Lo moom ma nga mel ni rek yëf yi yëgalu ko yarama. Nee na day li wéri wóor mooy ku ne xam ne ni amul benn yoon boo xamante ne bii rek daañ ko tëkkale kenn. Waa Pikine musuñ ko yeb te itam duñ ko mës a yaab. Ama Baldé itam ma ngay wax rek lii di roi des arènes jot na sëkk mu daal di koy foqati, te itam dimanche dina ko foqati yóbbu ko Pikine. Wax ci ay audio yu fuité, Moustapha Dramé, yàllaay kese la ñu koy woowee, moom day ay audio yoo xamante ni bi dafa fuité diggante moom ak as ndaw su nekk bitim réew. Ndaw sa day dafa am boroom kër ba noppi itam audio ya lañ cay dégg muy waxanteeg moom mooy waxi nobel ak yëfi mbëggeel yoo xamante ni bi bu ñu déggee dégg-dégg daal wax jana nga xamante ni bi noonu la demee mooy kii di Moustapha Dramé daf doon doxaan jabari jàmbur. Noonu lañ ñu ko waxee ci audio yi. Daanaka boroom këras ndaw si moo jël audio yi rek daal di ko partagé, yónnee ko yenn ci influenceurs yi, ñoom itam ñu daal di ko tas wasaare ko ci penc. Ñu bari nag ba ñu déggee coow li ña ngay wax naan Ahmed Aïdara moo def yëf ya, ndax Ahmed Aïdara mi nga xamante ni Moustapha Dramé daf ko fee attaqué, yàq ko musiba ak mbelengaan, ndeke ca audio yi ay audio yu yàgg la waaye day door a fuité. Jeexale koog l'accident bu metti ba nga xamante ni bi ma nga xew ci diwaanu Thiès kaay. Oto day moo ñëw rek mbëkk benn moto Jakarta, ndaw sa ca nekkoon dafa daal di ñàkk bakkanam fi saasi.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seeti ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.